Social bi fii ci commune Pekes, Yàlla dogal ñu ñëw fi depuis démb, maye ay consultation fii ci commune Pekes, jox ko askan bi. Démb ba léegi askan waa ngi faju, indi fi spécialiste yi ñoo fi ñëw en ophtalmologie, ñu maye fi 1000 paires de lunettes, 1000 paires de lunettes lañ ko maye, 1000 paires de lunettes lañu maye fii ci commune Pekes. Indi fi ay spécialiste nag, ay pédiatre ñëw fii, ay cardiologue ñëw fii, ay dermatologue ñëw fii, ay généraliste ñëw fii, seet askan wi, may leen ay garab, ànd ak ñoom seen ay jafe-jafe, jàppale leen. Loolu mooy premier volet bi nga xam ne moo doon aspect yi nga xam ne ñoo constitué le week-end social. Yàlla dogal démb nag ñu wër tundu Kajoor, commencé ko ci Cilmaxa, seeti jigéen ñi, jóge Cilmaxa ñibbi si kër gi, delluwaat ci ngoon ñu demaat Ngandiouf, seeti waa Ngandiouf, seet jigéen ñi, sargal leen, ziar leen. Jóge na commune Ngandiouf dem commune Mbayeen, seeti jigéen ñi, ziar leen, sargal leen. Jóge fa dem Mérina Dakhar, seeti fa jigéen ñi, ziar leen, sargal leen. Ñëw Ngaye Mékhé, fekk fa jigéen ñi tam, ziar leen, sargal leen. Commune nag bu ñu dem nag dañoo fekk jigéen ñi, indi suñu contribution, jàppale leen, may leen ay matériel, indi yokk seen financement, jàppale leen fu seen taxawee gën a dëgër ci askan wi. Léegi nag tey nag ñu ñëw nag fii ci Pekes, ci centre bi, fas yéene waxtaan ak jigéen ñi fi dëkk ak chef de quartier, imam yi ak jeunesse yi nga xam ñoo nekk fii, waxtaan ak ñoom ci nga xam ne mooy suñu dox dox ci àddina bi ak suñu jafe-jafe yi, ñu seet ba xam ñu koy indee ay saafara. Yaakaar naa nag bu ñu commune Pekes ci Kayor des profondeurs, dafa naa benn commune ëpp ko fi solo, parce que fii nag mooy xolu Kajoor. Nit ñi nag am ay taxawaay bu yàgg di liggéey, nangoo sonn, jigéen ñi ku ci nekk daan sa doole. Ñu fi doon liggéey bu yàgg nag indi suñu contribution pour jàppale jigéen ñi ci façon bu nekk. Nee naa avant may doon ministre, financement bu nekk indi ko jox jigéen ñi fii pour jàppale leen. Bi ñu demee ba financement yooyu ñu xam ne xëy na daf leen gën a sonal, ñu indi la calebasse de l'émergence, teg ko ci dëkk village yëpp pour que jigéen ñi suqaliku, parce que loolu yaakaar naa ne aussi voie la pour que jigéen ñi trouver ay solution pour seen financement yi te du jaar ci banque yi. Loolu nag yaakaar naa ne jigéen ñi fii ku ci ne xam nga ne loolu dox la te am na vraiment fu mu leen yóbbu. Kon jigéen ñi leen félicité ci loolu, di leen encouragé, parce que ñëwoon nañ fii def évaluation calebasse yi te yaakaar naa seen taxawaay rafet na ci loolu. Léegi nag comme président dafay waaj egsi, te bu naa président bu ñëwee fii fees del toj, ndax son excellence président Macky Sall jar na ko ci ñun. Waxuma jar na ci ñun ñi nga xam daf jox ay ndomba tànk, waaye jar na ko ci askan wi, ci liggéeyam ak taxawaayam ak jàppale askan wi. Yaakaar naa nag président li mu jëf ci askanu Sénégal ci social, ñun bu ñu nekkee ministre de la femme, nekk au cœur du développement social de ce pays, lu ñu def mooy topp tànkam ñu tam jàppale ko. Jàppale boobu nag yaakaar naa président li mu def jàpp ci dafa yomb, parce que jigéen ñi def naa suqaliku ngeen, ndax def naa bu ñu nee bourse familiale jigéen ñi tax mu jóg, bu ñu nee couverture maladie universelle jigéen ñi tax mu jóg, bu ñu nee tey PUDC jigéen ñi tax mu jóg. Kon président jëf na ci askan wi lu baree baree bare, su ma ko limee fii du fi jógee. Man nag ma ñëw nag indi sama contribution, def ay consultation, fas yéene nag, waaye dañ may reproché ne ma toujours waa Pekes góor ñi dañ may mere parce que jigéen ñi laay waxal. Tey nag ma fas yéene wax ak góor ñi tamit, parce que góor ñi nag yaakaar naa tamit jàmbaar dafa dëkk, am ay chef de village, am ay imam. Ma fas yéene may ñaari billet màkk imam yi, astafurlah, may benn billet màkk imam yi, may benn billet màkk chef de village, parce que loolu dama koy def parce que yaakaar naa ne fii góor ñi tam da nga soxla ñoom tam ku leen jàppale, indi suñu contribution ci loolu. May naa aussi 5 tonnes ceeb chef de village yi ak imam yi, bu subaa dinañ ko jox ñoom tamit ñu yóbbu seen ay village pour luñ ci mën ñoom tamit def ko ci. Yàlla dogal nag indi ay financement fii ci commune Pekes, ngeen am ci wàll bu baree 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 bare, parce que defe naa ci département Tivaouane yéen rek a ci am 22 millions de financement, benn commune amu ko.
Mi ngi waaj a ñëw, incha Allah, balaa semaine prochaine di ngeen commencé, ku nekk di la woo di la jox sa financement. Yàlla dogal tamit am benn projet bu am solo boo xam ne tey sunu sama ministère fa la dépendre, muy PALAM. Defe naa PALAM nag projet 13 milliards la boo xam ne Banque islamique développement moo ko financé Sénégal pour jàppale askan wi, soqali leen. Ñu am ci wàll nag ñun tamit, wàll boobu incha Allah dina ñëw fii ci commune Pekes. Choisir na ay villages yoo xam ne fa la jëm pour jàppale askan wi ci éducation, ci alphabétisation, am ay infrastructure de base, am aussi ay financement islamique yu indi pour jàppale askan wi. Loolu je pense que lu am solo la te incha Allah dina ñëw balaa yàgg fii ci commune Pekes. Yàlla dogal tamit fii tam ci commune Pekes ñu amoon fi tamit maison de la femme, maison familiale si ko tuddee sax. Defe naa ne fii mu délabré, xale yu jigéen am fu ñu jàngee mu ñaw, am fu ñu jàngee coiffure. Ma bëgg ko defaraat nag pour que xale yu jigéen ñi am fu ñu jàngee ñaw, ñoom tamit defal ay section de formation en couture, defal leen formation en coiffure. Loolu incha Allah dinañ ko def. SDDC mi ngi fi, incha Allah dina ko toppatoo. Léegi nag li ci ëpp solo mooy nit ñi tam ñu gëm suñu bopp aussi, parce que opportunité bi ñu am tey, yaakaar naa ne mosuñu ko am, parce que nag ku ràcc jëmale si kanam mu dëll. Yàlla mu doole ma nekk ministre de la femme, ngeen jàppale ba ma doon ko. Su ma amee dama leen war delloowaat njukkal. Moo tax loolu nag incha Allah ñu fas ko jox fii nag ci commune Pekes, andi leen ko mu nekk loo xam ne pour jàppale leen la. Jeunesse bi tamit, xale yu góor yi aussi ci lañu bokk, ñoom tamit fas yéene indi ay projet yoo xam ne pour góor ñi la. Dinañ ko waxtaan incha Allah bu ci jigee pour xool ba xam village bu ne ban projet la ñu dugal ci ñoom pour xale yu góor yi. Donc vraiment jàppale ne daal man fi ma toog, lépp loo xam daal nekk na fa loxo balaa fee kenn du seet waa Pekes seetu ci pare, parce que nag Pekes ak moom c'est une longue histoire boo xam ne bii yéen ma jàppale, bëgg Pape Diène di ko jàppale, ma ànd ak moom ñu liggéey Pekes, taxaw fi di fi jëf lu baree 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 bare, ngeen ànd ak ñun. Kon ñu def lu dellu leen njukkal, sant leen bu baax, remercier.